وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbokki groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil xayl, maa ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi woon ak yéen ci benn silsila boo xam ni dañ ko doon def ngir yàq yu rëy yi nga xam ni moom la Mouhammad Ahmed Lo, docteur Mouhammad Ahmed Lo di yàq borom taqdisul ashxaas fil fikri suufi, dale woon ko ci téeréem boobu taqdis, wax ca li ngeen ci gis ak li ngeen ci dégg, wax ko ci ay wax yàq. Gannaaw ga mu am meneen mbokkam moom àndal ñuy dem ci ay rajo ki yu ma xamul di def ay émission yu ñuy tuddee minbarul islam, nga xamante ni bii turul islam yi dañ koy ak wootal la rek, ak wootal la rek mooy li rëbbkatu picc bi di def ci fiir gi muy niroog dugub pour picc ñëw ba mën koo jàpp. Ñoom dañ fay wootal nit ñi rek pour bëgg a ñëw génne leen ci lislaam ci secret. Secret bi mooy dañuy jël lislaam ci boppam tudde ko lu ñuy wax biddaa. Gannaaw bu ñu samee biddaa wax ci ay ñaawteef yu rëy a rëy rëy yu ci amul, fen ci ay fen yoo xamante ni bii wuute ceeg Yàlla, wuute ceeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wuute ceeg asxaabu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wuute ceeg mboolem borom xam-xami lislaam bi, ba mu des rek seen kuréel bu ndaw boobu mooy Ibnu Taymiya ak i taalibeem. Ñoom kese ñoo jàppee biddaa njàppiin woo xamante ni bii ci ñoom les ko njëkk a dégge. Saxaaba yi xamuñu ko woon, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi ko fi woon. Léegi nag loolu ba mu amee dañoo jóg nag pour defati beneen silsila pour yàq yoon woowu, raxal fiir yooyu, gàllankoor ko ba dootu mën a jàpp benn jullit. Ñu bëgg leen a indil waxi 13 nit ngeen déglu, kenn ku nekk ci ñoom saxal ni biddaa bu amee bu ñaawit am na bu rafet. Te waxuñu biddaa sax ci aw ci luxa, ci aw tur, waaye biddaa ci ay jëf yu aju ci diine ji, loo xamante ni bii biddaa la. Ñu taarifal ñu biddaa bu dee ci diine, dañ ni biddaa bu dee ci diine mooy loo xamante ni bii pour mu doon bu ñaaw, biddaa ci diine pour mu doon bu ñaaw day fekk amul cosaan ci diine ji. Bis bu amee cosaan ci diine ji ñaawatul. Bi maanaa bu ma xewaloon wala nga xewal wala jullit bu mu neex xewal, saa yu sëlmalee tisbaar fa mu ko jullee fa lay toog di naafile ñaari rakkaa yu mu sëlmal jóg indi yeneen, ca loola lay nekk nekk ca nekk ca ba noddu tàkkusaan jot mu julli, bu paree tàkkusaan doog a doxi soxlaam, mu saxoo ko. Loolu ñu ni léegi nag nañ seet ba xam alquran a ko santaane wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ko def mbaa kenn ci saxaaba yi. Da ngay wër ba dajal waaye doo gis kenn ku ko mës a def. Yonent bi daawu ko def, saxaaba yi daawuñu ko def, amul xadis bu ko santaane. Waaye léegi ndax loolu mënut a dugg ci biir kaadaru jaamu Yàlla? Bu fekkee Yàlla dani man za alladi yuqridu Allaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kathira, bu Yàlla ne fa man tatawaa xayran fa huwa xayrun lahu, bu Yàlla waxee ñaari wax yooyu ni kuy lebal Yàlla bor bu rafet Yàlla fulal ko ko te fay ko ko, Yàlla ni képp ko volontaire def lu baax, lu baax la yaa koy moom. Ma ni man dama na maa volontaire diggante tisbaar ak tàkkusaan ma koy julli par ñaari rakkaa di sëlmal. Wax dëgg Yàlla mu ne su la ñëw ni ma dafa biddaa la, parce que yonent bi daawu ko defee noonu. Wala buñ nee ma biddaa rek biddaa xasana lay doon. Loolu yi nag lañ bëgg a ñëw jaaraat weneen yoon.
Ndaxte gaa yi ñoom biddaa rek la ñuy jël di ko jéem a wulli, di ko jéem a dëppale ci seeni bëgg-bëgg, sonn ci lool ba azibaanil jaa'iaani sonn nañ ci lool. Nu nekk waxee nañ ko, ku jox jël jox sa moroom, tëral nañ ay théâtre, def nañ ay plan, wax nañ nu ne, waaye nag mënuñoo yëngal dëgëraayu sharia al islamiya, mënuñoo zaazaa mukk xolub jullit ñi nga xamante ni bii xol seen xol, alladina amanu wa tatma innu qulubuhum bi zikrillahi, mënuñoo jax-jaxal seeni xol baa ñu ko yëngal. Ma bëgg leen a indi nag ay nit, tudd seeni tur, nettali leen li ñu wax ci wàllu biddaa, ba ngeen xam ne wahabi yu ni dañoo am leneen luñ bëgg, dañoo am leneen luñ bëgg, bëgg a bàddoo, bëgg a latoo, bëgg a jaare ci biddaa, tudde ko nu mbokkut ak nu mu tudde pour amal seen bëgg-bëgg rek. Loolu képp moo jàpp daqaar gi tax muy def yi muy def. Waaye suñ demee ci Sayyidina Umar ibnul Xattaab radiallahu anhu, muy kenn ci saxaaba yu mag yi ridwanullahi taala anhum ajmain, doon ñaareelu ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doon bokk ci ñi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu dénk ni nañ leen topp, seen sunna nañ ci ngoy. Delluwaat beraat turu ñaar ca ñoom, te mooy Sayyidina Aboubacar ak Sayyidina Omar mii, yonent bi na ngeen leen roy sallallahu alayhi wa sallam wa radiallahu an sahabati ajmain. Yonent bi moo ne na ngeen roy ci ñaar ñii nga xam ne sama gannaaw danañ leen jiite, kenn ka di Aboubacar, kenn ka di Sayyidina Omar radiallahu anhuma. Yonent bi dénk ñu ko, dénkatiñu ko, mu di saxaabi di mag wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom am na lu mu wax ci biddaa, danañ ci ñëw. Doomam Abdullahi Ibnu Omar radiallahu anhu am na lu mu ci wax, danañ ci ñëw. Al imam al Qurtubi saaxibu tafsir lu mu ci wax danañ ci ñëw. Ibnu Battal li mu ci wax danañ ci ñëw. Al Qaadi Iyaad li mu ci wax danañ ci ñëw. Al Muhallab Ibnu Abi Sufrata li mu ci wax danañ ci ñëw. Ab saxaabi bu ñuy wax Abu Umama al Bahili radiallahu anhu li mu ci wax danañ ci ñëw. Al imaamu Shafii li mu ci wax danañ ci ñëw. Al imam al Xasanu al Basri di kabiru taabiin li mu ci wax danañ ci ñëw. Ibnu Taymiya al Harrani li mu ci wax danañ ci ñëw. Al imaamu al Bayhaqi li mu ci wax danañ ci ñëw. Ibnu Hajar al Asqalaani li mu ci wax danañ ci ñëw. Ak ku ñuy wax Abul Abbas Ahmad Ibnu Cheikh al marhum al faqih Abi Hafs Omar Ibnu Ibrahim al Hafiz al Ansari al Qurtubi. Muy fukki kilifa nii ak ñett, kenn ku nekk li mu wax ci biddaa danañ ci ñëw, firim fànceel la ko ba nga dégg ko insha allahu taala. Waaw, dama bëgg ñu xam ne ñun mu ne suñoo tiital ci turu biddaa. Benn waay boo xamante ne bii mi ngee ko fetalam, takk ko ci ndiggam, yàgg koo jëfandikoo di ci faji soxlaam, jekki-jekki yow nga defee ni xamul fetal, nga bëgg a wax ni fetal boo ko séenee rek rey na la, wax ci lu ci nekkut. Bu la dégloo ba eggal day xam ni yow yaa xamul fetal rek. Waaye waa joo xam ni saxaaba yee njëkk ci moom ridwanullahi taala alayhim, saxaaba yee ko jàngal ak ñu topp ci saxaaba yi ñoo ko jàngal ba mokkal di ko jëfe, nga yëgoo loola nga ñëw defe ni mën ngaa jaar ca gannaaw nax ko, loolu nax sa bopp la rek. Daa am ku ñu wax Ubay Ibnu Kaab radiallahu anhu, ab saxaabi la boo xamante ni bii ci wàllu alquran ca ña ca jiitu yoon la bokk ci jamono yonent bi, ku ko man la. Moom la Sayyidna Umar ibnul Xattaab masa wax ni ko ñëwal ma dajale jullit ñi nga ma leen di jiiteel naafila ci weeru koor. Yaag ku ñu wax Tamimu Addaari, yow mu ne ko dikkal bu ma dajaleel la jigéen ñi nga ma leen di jiiteel naafila weeru koor. Ubay daal ni Seydina Omar ni ko sëriñ bi, inna haada lam yakun, lii nga may bëgg a def loo amul de, amul woon de. Yonent bi bawu ko fi de, tey daawu ko def. Yonent bi dëgg la naam julli na ay nit ñëw roy ci gannaawam naafila 2 ba 3 fan, waaye woowu leen woon de.
Woowu leen woon te ba mu gisee ñu bëgg koo jële nenn ni da caa génn wan leen ni moo jublu génn gi bàyyi ko. La des ci dundam kenn àndatul ak sa morom di naafila. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jóge fi, kenn jiiteetul sa morom, ku ne da ngay ber sag naafila. Diiru jamonoy Sayyidina Abubakar radiallahu anhu noonu la mbir yi tëdde woon. Moo tax ba Sayyidina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu bu mu ci woowee Ubay Ibnu Xalaf pour mu nekk ilimaan ci loolu, Ubay dani ko inna hada lam yakun. Sayyidina Omar ni ko qad alimtu, xam naa ni nekkul woon, walakinahu xasanun, waaye lu baax la. Waaye kilifa ko toll ne Ubay Ibnu Kaab radiallahu anhu di saxaaba di kus wóolu ba nga xam ne Sayyidina Omar ibnul Xataab radiallahu anhu moom la woo pour mu war koo jiiteel lii mu bëgg a sos muy lu bees loo xam ne amul woon. Ubay ni inna hada lam yakun, lii amul woon. Sayyidina Omar feddli ko ni ko qad alimtu walakinahu xasan. Ñu toog ba jëmmi jamono loo daqaar gi dikk ni loolu amoon na. Nan la amee woon? Xam nga Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom muy jullit naafilaam ci weeru koor, bu fekkonte ne jullit ñi dañoo war a dajale, day woote ni ñëw leen, waaye woowul kenn, kenn mënta indi fenn fu wér mbaa fu wéradi fu masa wootee ni ñëw leen ma jiite leen naafila, wala diw demal nga jiite mustaab. Waaye nag lu tolloog moom muy julli nit ñëw ci taxaw ci gannaawam, loolu yàgg naa am. Saxaaba yi am na ci ñu bari ñu nett li, am na koo xam dani man de dama gisoon yonent bi muy naafila guddi, ma daal di dikk rek daal di kàbbar ni naa ànd ak moom sàkku tuyaab. Mu ni waaye tuutee tee ma def lu ñaaw. Ñu ni ko ah loo noonu def? Mu ni xanaa ba ko julleem te dem sama yoon. Mu ko tax? Mu ni ndaxte kat moom bi mu taree Fatiha dafa daal di songu Baqara. Ma ne ah xëy na da ciy jàng ab rubu wala dara, mu romb rubu bu njëkk bi. Ma ne xëy na kon dafa nar a jàng nisif, mu romb nisif bi. Ma ne xëy na xisib ba bu ca tolloo rukkoo mu romb ko. Fas yéene jàng Baqara ba mu jeex, ma taxaw a taxaw ba tuutee teema ba kooku julleem. Kooku yonent bi woowu ko woon, wax dëgg Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi musta woote ni ñëw leen ñu ànd ma jiite leen ñu naafila weeru koor jamaatan, musta am. Abdullah Ibn Abbas am na yoon boo xam ne maag sang bi dañoo bokk fanaan sama néeg bàjjen Maymuna. Bi guddi gi sole ba njël di waaj a jot, ma seetlu ne yonent bi jóg na ndànk génn fo. Bi mu jógee sax dafa njëkk a faxas bët yi, dindi asaaru naw mi, jeexital yi nelaw yi def ci bët, mu dindi ko, daal di jóg wékki ndox mi ajoon war koo jëfandikoo, dem dugg ci wanag wi génn jàpp, wékkaat ndox mi, daal di kàbbar di julli. May ma jóg def ne moom, jël ndox ma dem ci wanag wa dikk jàpp, dikk taxaw ci wetu ndeyjooram kàbbar ànd ak moom. Kooku yonent bi woowu ko, bu ko doon woo da ko yee. Yonent bi musta woote jullig naafila ci weeru koor ni ñëw leen ma jiite leen. Bi dalili Sayyidna Ubay Ibnu Kaab nee na loolu musta am. Sayyidna Omar ni ko xam naa ni musta am. Su li xasee am nag, wax dëgg Yàlla daqaar gi nag duñ la mën a tee déglu ngay jaxase xeli nit ñi. Képp ku wax ne yonent bi moo doon woote naan ñëw leen ñu julli, da ngaa wax la ca gannaaw dëgg, da ngaa wahaabiya rek, wahaabiya ñooy fenkat yi. Te lii ma la wax nii te mooy Ubay ni ko lii de musta am, Omar ni ko xam naa ko. Demal ci alxaawi fi tafsir alquran alkarim, mbaa nga dem ci miskaatul masaabix, mbaa nga dem ci jaamiul ulumi wal xikami. Demal ci ñetti téere yooyu, wala nga dem ci sax jaamiul ahadis. Téere yi yëpp foo ca dem da nga ca fekk ni Sayyidna Omar ba mu woowee Ubay Ibnu Kaab, Ubay dani ko lii musta am. Kon musta am ngi ñun la ñuy jàpp. Ndax lan? Ñaari saxaabi yu ñu doy ñooñu ko wax. Bu bukki tëbee ca ñag ba nag bëgg a ñëw weddi loola, dañuy toj lu bonam. Benn boo fa jógee, Seydina Omar ba mu waxee Ubay kaay nga jiite, jël Tamimu Daar yi ni ko ñëwal yow nga jiiteel ma jigéen ñi.
Bañ ca nekkee, Seydina Omar jëmmi jamono mu ne ba guddi mu génn ñëw di seet si lim fi santaane woon fu ñu ca toll. Ba mu dikkee fekk Ubay nga ca biir jàkka ja, saxaaba yi rang ci gannaawam, ñu mu leen di jiite loo xamante ni bii amutoon, mi ngi doog a am. Seydina Omar xool ko ba seet ko bu baax, teg ca baatu ni'matil bidaatu haadihi, ni'matil bidaatu haadihi, biddaa bii bu baax la. Wahaabi yu ni naan bidaa lugawiya la. Lan mooy luga ji dëgg-dëgg? Ubay mi taxaw ci kanam, mbooloo mi sàppe ci gannaawam, ñu daan julli 11 rakka wala 11 rakka lañ daan julli ci jamono yonent bi. Omar ni ko def ko 23. Mu boole jël imaam samp, nit ñi rang ci gannaawam muy jëf, dolli ca ni ko limu rakka yi ñu daa def yokk ko muy jeneen jëf. Moom mu tudde ko biddaa. Ñoom ñu ne nag biddaa ci wax la waaye du ci jëf. Xoolal ma yi tappale, xoolal yi kàcc yi fen, xoolal ma yi kàcc rek. Wahaabi yu naan biddaa lugawiya la, ba noppi bëgg a saxal kullu bidaatin dalaala wa kullu dalaalatin fi naar. Loolu kay mooy kon biddaa bi bu dee luga la te it fi naar, luga yi kese nu muy duggee safara? Xanaa da ngay taxaw kon ci buntu safara di wax say kàddu di tàbbi ci biir. Maanaam ñoom ci seen waxin jiiñ nañ Seydina Omar nit ku war a dem safara, te fekk ñoom ñoo xamul rek, ñoom ñoo xamul rek. Ñoom la kenn taggu, ñoo tagguwut kenn, kenn bawu leen ñuy wax lu leen neex. Jëf la ju wér, puisque kaay nga taxaw jiite, loolu du ism. Zayd dikkal nga jiite, wala Ubay dikkal nga jiite yaa Tamim. Nit ñi góor ñi dem leen nga julli ci gannaaw Zayd wala Ubay, dem leen ci gannaaw Ubay ngeen roy ko. Jigéen ñi dem leen Tamim jiite leen. Delluwaat ni Ubay yaa Tamim, li ngeen fi fekkoon ci rakka muy 11 yokku leen ko. Ñu def loolu lépp, mu ni ni'matil bidaatu haadihi. Imam Buxaari nett li ñu ko ak imam Malik. Ñu toog ba jëmmi jamono benn wahabi bu góor mbaa bu jigéen wala benn xunsaa muskil bu bokk ci ñoom dikk di nasal baataka aka tawwi ko di wax ay waxi dof. Kenn du la déglu, kenn du la bàyyi sax xel. Loolu yi moom la imaam, moom la suñu sëriñ, suñu sang Sayyidina Umar ibn Xattaab wax ni'matil bidaatu haadihi. Waaw, ba mu koy wax ndax mbooloom saxaaba yi fekke wuñ ko? Ñaata saxaaba yi ñoo ko fekke? Ñu bare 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 bari. Sayyidina Usmaan ibn Affaan ma nga fa, Sayyidina Ali ibn Abi Talib ma nga fa, ak ñu dul jeex ci saxaabatu rasulillah. Lim bu bari bokk, du ma wax lu dul jeex ne wahabi, waaye lim bu bari ci saxaaba yi ñu saxal ko. Te yéen a wax ni sukuutul aalimi iqraarun. Sukuutul aalimi, aji am xam-xam su déggee ñu wax ci mbir ay wax, mu dégg ko xam liñ wax te sañoon caa tontu, amul force, amul mbugal, mu noppi ni cell, mooy da caa d'accord. Nga xam ni saxaaba yi dañoo def ijmaa, ajmaa as-saxaaba ala anna at-tarawih fi ramadana waraa al imami bidaatun xasana. Ijmaau saxaaba la, dafa nekk ijmaa sukuuti rek, waaye ijmaa la. Mook ñu bokkoon toog di ko lijjanti ba wax kenn ku ne ni lii baax na, ñu bind ko ñooyam, ndaxte kenn ku ne saxal nga ko, ndaxte dégg nga ko te noppi ci walam yu xaali. Te wahaabi yu nee nañ saxaaba yi boo leen doon rey sax du tee ñoom dëgg gi rek lañ lay wax. Ah waaw, comme que dëgg gi rek la ñuy wax fii tamit saxal nañ dëgg gi rek, buñ noppee rek mooy saxal nañ dëgg gi. Boo demee ci Buxaari fekk ci lii, nga dem ci Muwatta Imam Malik fekk fa lii, Tuhfatul Ahwazi nga fekk ci lii. Ñu ni imam Seydina Omar moo ni ni'matul bidaatu haadihi ci kanamu mbooloo mu mag ci saxaaba yi, mbooloo mu bari ab lim ci saxaaba yi ñu saxal ko muy ijmaa, nga wëlbati ko di jéem a indi leneen. Boo ñëwee ci al imaamul Qurtubi borom tafsir bi, dani lépp lu nit def ci wàllu diine, benn muy loo xam ne am na cosaan ci diine ji wala amu ci cosaan. Su fekkee am na ci cosaan, Loole ne la wóor ni lu Yàlla wootelu la, te it lum soññee la. Te it loola gannaaw am na cosaan ci diine ji, doonte kii ko njëkk a def, day dugg ci kaadaru lu ñuy tagg lay doon. Biddaa lay doon de, waaye biddaa lay doon bu rafet. Su fekkente ne nag daa dugg ci kaadaru yi ñu bañ, biddaa lay doon, waaye bu bon lay doon it. Mu ni lii moo taxoon Sayyidna Umar ibn al-Khattab ne ni'matil bidaatu haadihi. Nga xam ni Imaam Qurtubi da caa teg mu ni lamma kaanat min afaalil xayri, ba mbir man bokkee ci jëf yu baax yi, ka waxul min aqwaali de, afaal la wax. Aleykum salaam. Lamma kaanat min afaalil xayri wa daaxilatan fi xayizi lmadxi, wala lima kaanat min afaalil xayri, mbir mi daa bokk ci afaalul xayri. Mbokk yi, kii moom waxul bidaa lafziya wala lugawiya de, fi'lu lañ wax, te fi'lu mooy dëggit. Loolu Imam Qurtubi moo ñu ko nettali. Léegi suñu jàllee danañ gis ni Ibnu Battal dañu ni al bidaatu ixtiraaun wala ixtiraau ma lam yakun qablu. Ixtiraa du ay wax, jëf lay doon, mooy fent, mooy fent. Fa maa xaalafa sunnata, lu ci wuuteeg sunna, fa hiya bidaatu, fa huwa bidaatu dalalatin. Léegi fent ay wax ju wuuteeg sunna kenn du ko wax, ndax wax ji nan la dëppoog sunna? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam awalan arab la doon làkk. Ñaata làng ñoo am yu dul arab? Xanaa kon ñoom ñëpp dañoo waroon tëj seen gémmiñ, lu ñuy wax muy doon arab rek, wala bon wax ja day daal nekk bidda. Déedéet, wax ji jublu wuñ ko, jëf ji lañ jublu. Te it bu ñuy indi misaal dañ naan wa qad su'ila Ibnu Umara an salaati duha fa qaala bidaatun wa ni'mal bidaa. Salaatu duha ak salaatu du ay wax kese, ay jëf la, jëf. Te loolu boo demee ci Ibnu Battal fi muy sara Saxiixul Buxaari da nga ko ca fekk mu ni wét. Boo fa jógee, boo ñëwee ci Ash-Sha'bi, mu bokk ci taabi'un yi, judd ci xilaafatu Sayidna Omar radiallahu anhu. Sha'bi nee na man maa dégg Abdullah ibn Omar mu ni mabtadaa al muslimuuna bidaatan afdala min salaati duha. Jullit ñi biddaa yiñ sos gisuma ci bu gën a baax jullit yoor yoor. Boo demee ci Ibnu Battal fekk ko ca. Boo demee ci Umdatul Qaari boobu sara Saxiixul Buxaari la, da nga ko cay fekk. Boo demee ci Ikmaalul Muallam wala Muallim, Ikmaalul Muallim moom sharxu Saxiix Muslim la, Alqaadi Iyaad moo ko taalif. Almufhimu lima ashkala min talxiisi kitaabi Muslim, ba tey téere xadis la bu ñuy firi, moom it ki ko firi indi loolu la indi. Boo fa jógee mën ngaa ñëw ci ba tey Qaadi Iyaad li mu wax, dani kullu ma uxdisa baada annabiyi sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu ñu xewal, lépp lu ñu sos, waxul ay wax de, ay jëf la, gannaaw yonent bi, fa huwa bidaatun, wal bidaatu ma lam yasbiq ilayhi, ma lam yusbaq ilayhi. Bidaa mooy loo xamante ni bii defees na ko te bii mooy guléet ba. Fa ma waafaqa aslan min as-sunnati, lu ci dëppoog cosaan lu bokk ci sunna, cosaan la du doon ay wax de, yuqaasu alayha, ñu mën ko caa natte, fa huwa mahmudun. Wa ma xaalafa usula sunani, lu ci wuuteeg cosaani sunna, fa huwa dalalatun. Loolu lii la wax. Soo demee ci Mashaariqul Anwaari ala sixaaxil athaari bu Alqaadi Iyaad Alyaxsubi, danga ko ca fekk. Muhallab nee na sa boroom Yàlla de Ma nga léegi Almuhallab nee na qad aaba allahu qawman bi dalika bi ma loolu lu mu ci jublu bi maanaa ñoo xamante ni bi dañoo sosoon mbir, sosol ko seen bopp, kenn santu leen ko, ñu sos ko di ci wut lu neex Yàlla, waaye nag dañ koo sàmmul, continuer ca. Léegi Muhallab mu ni fastaxaqu zamma, ñu yeyoo xas, xiina lam yafu bi ma tatawau bihi, jamono ya nga xamante ne bi mataluñ lañu volontaire woon ne dinañ ko di def, wala raawhu xaqa riayatiha, sàmmuñu ko dem dëgg-dëgg nañ ko war a sàmme. Fa saara rujuan minhum anhu, ba mujj ñu génn ca dellu gannaaw. Fa lidalika, looloo tax ba laa yanbaghi an yadxula fi cheyin min al aadati wala min al ibadati wa yarji'u anha. Mu ni looloo tax ba daganul nit ki dugg ci mbir yoo moo xam ne ak jaamu Yàlla loon ba mu yàgg mu bàyyi ko, daganul. Te lii ay nasaraan la woon loo xam ne dañoo def ak rahbaniyatu, mooy ñi ci nekk ay góor dootuñu takk soxna, ñi ci doon jigéen dootuñu wut ay borom kër. Yàlla ni ibtadauha, ñoom ñoo ko wut muy biddaa. Yàlla ko wax de ibtadauha maa katabnaha alayhim, farataalu ma ko ci seen kaw de. Yàlla mu ni ñoom ñoo ko fent def ko muy biddaa, waaye man farataalu ma ko ci seen kaw de. Mu mel na dañ koo laaj ni ko luñ ca jublu, dañ ca doon jublu lenn, mu nu jublu wuñ ca dara lu dul wut lu muy gërëm loo man seen borom. Maa katabnaha alayhim illa ibtigaa ridwanillahi, lu dul wut luy neex Yàlla. Waaye nag fa maa raawha xaqa riayatiha, waaye nag sàmmuñu ko dëgg-dëgg sàmm. Fa aatayna alladina amanu minhum ajrahum, ña ca dëggu gëm ma jox leen seenu pay. Wa kathiru minhum fasiqun, ñi ci ëpp di saay-saay. Nga xam ne kon engagé ci wàllu jaamu Yàlla loo xamante ni bii yaa ko njëkk a njëkk a seet def ko, mi ngi nii. Li ci am solo rek mooy bu leen ko bàyyeeti. Te lii day dëppoog lu Abu Umaama waxoon saxaaba yi. Te kat Abu Umaama am na ci téere yi, masalan boo demoon ci Tabaraani danaan la xadiisu rasulillahi la. Léegi bu ñëwee ci Ibnu Jarir at-Tabari ba tey loolu la wax. Ibnu Jarir at-Tabari dani dañ maa nettali, te ki ma nettali mi ngi tudd Yaqub Ibnu Ibrahim, nee na Hashim moo ko nettali, Zakaria Ibnu Abi Maryam moo ko nettali al-Xuzaa'i. Zakaria mii nag boroom xam-xam yi dañoo wóote ci moom. Soo demee ci ñenn nag ci ñi nga xamante ni bii dañoo ànd ak wahabiyuun yi, dañ naan la xadis bi, asar bi, asaru Abu Umaama bi, asar bi daif la, ndaxte silsila bi Abu Zakaria Ibnu Abi Maryam da cee nekk rek daal di ciy génn. Waaye nag buñ la waxee loolu nga sol sow daal ñu nag ana ku wax loolu, da nga gis ni liñ ko xañ nangul nañ ko ñum tane. Zakaria Ibnu Abi Maryam mii liñ ko xañ ba bëgg lu nekk li ñu ni du dëgg, nangul nañ ko ñoo xam ni Zakaria moo leen gën a wér fuuf ñoom wahabi yu ni. Zakaria dani maa dégg Abu Umaama mu ni Yàlla de moo farataal ci seen kaw yéen saxaaba yi, ñun saxaaba yi ñoo Yàlla farataal ci suñ kaw woor weeru koor, waaye nag farataalul àndandoo gi nii dinaa fi la, àndandoo gi nii moom am dinaa fi la am ilimaan moom yéen a ko sos. Ibtadaatumuhu, baatu ibtadaatumuhu la jëfandikoo. Mu ni nag am na ay nit ñoo xam ni dañoo masoon a fent benn biddaa boo xam ni Yàlla waralu ko woon ci seen kaw, comme ni mu ñàkk a warale ci seen kaw naafile gii ngeen àndandoo ko mbooloo. Ñu defoon ko nag ñoom ibtaxaw biha ridwanallahi, ñu wutoon, ñu doon ci wut rek lu neex Yàlla. Falam yaraawha xaqa riayatiha, waaye nag wattu wuñ ko sàmm ko dëgg-dëgg lañ ca waroon a daj ci càmm. Fa aabahum allahu bi tarkiha, fa Yàlla ayibal leen nit ñi ñu sikk leen, ñu ayib leen, ndaxte dañoo warlu woon ak man dara Ci seen coow rek bopp ba neex leen ñu bakko. Léegi multaqa ahlil xadis, archifu multaqa ahlil xadis, boo ca demoon fekk ko fa. Imam Shafii nee na biddaa ñaari xaaj la, bu baax ak bu bon. Lu ci dëppoog sunna bu baax la, lu ci wuuteeg sunna lu bon la. Ndax defe ngeen ni biddaa jim jublu ay wax la. Imam Bayhaqi waxoon nañ ko, moom it loolu la wax. Te loolu boo demee ci Fathul Baari, Ibn Hajar al Asqalaani ma tey loolu la wax. Aywa, téere yu bëree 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 bëri, an nihayatu fi garibi al hadith wal athar, Muhammad al Jazri moo ko bind, loolu nga ci fekk. Boo demee ci Kanzul Ummal, loolu nga cay fekk. Sayidna Hasan al Basri nee na alqasasu bidaatun, toog nii di nettali ay nettali jublu ci waaraate di ko def nii, nee na biddaa la. Wa ni'matil bidaatu, waaye bu baax la. Conférence yi ñuy def nii ak émission, am koo xam ne moo nekk ci rajo bi, nekkal leen ci microphone bi, ak koo xam ne moom la ñuy laaj muy tontu, mbaate conférence boo xam ne am modérateur ak i auditeur yu ma xamul, ak i invité, ki invitation d'honneur ak i ay soutien. Yooyu amul woon jamono yonent bi di, te dañ koy def ci diine ji muy lu rafet, ñu fonk ko ba de daa nekk biddaa bu rafet. Te foo dox dajeeg loolu. Ah, Ibnu Omar romboon nañ ko ci salaatu duha, nee na biddaa la waaye daa baax rek, moo ko wax de. Ibnu Omar moo ñu waxoon tamit mu ni mabtadaa al muslimuna bidaatan afdala min salaati duha. Waaw. Ibnu Taymiya nag ci la ñuy teere si. Ibnu Taymiya moom la ñuy teere si wax li mu wax. Xam nga loo bi weddi danaan loo xam ne ñuy laye, ñuy jëfu biddaa dañuy laye loo xam ni l'islam weddiwu ko fenn, ñaan lii ñun ñoo ngi koy def ndaxte l'islam aayewu ko, mu ni loolu du ko tee nekk biddaa. Nañ leen déglu sëriñu sëriñam, seen yaakaar yi tey ak ëllëg, ñoom wahabi yu ni. Ibnu Taymiya dani maa lam yu'lam annahu xaalafaha, loo xamante ni bii xamuñu ni wóote naag sunna, faqad laa yusamma bidaatan, loolu kenn du ko tudde biddaa. Bala nga koo tudde na la leer. Te wax na dëgg. Imam Shafii mu nee na al bidaatu bidaataani. Aywa, wax ko wax a wax ba mu àgg. Ibnu Taymiya nee na lii imam Shafii wax, man de maa ngi koy dëggal, ndaxte imam al Bayhaqi da ko nettali bu wér ci almadxalu fi sunan. Imam Malik tamit wax na mu ni ida qalla al ilmu zahara al jafaau, bu xam-xam néewee bécc ngee ne, maanaam ñaaw jikko day daal di feeñ. Fu xam-xam bariwul, wax ju ñaaw fay falu, moom la fa nit ñi di nekke. Ida qalla al ilmu zahara al jafaau, ñu ko waaw. Wa ida qallat al athaaru kathurat al ahwaau, bu fekkee mbir mi da nga cee xamul lu bari, ay aathaar yu bari da ci am te amoo xamoo ko, muy boobaa topp bànneex day bari lool. Ibn Taymiya mu ni looloo tax ba da nga gis nit ñu bari ñu sopp aw gaay, soppe cofeel gu rëy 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 rëy, ba boo leen laajoon sax cofeel gi yéen nu mu toll mënuñu koo xam. Boo leen laajoon lu ko waral duñ la ko wax, xamuñu ko. Waaye daal ñoom ña nga sopp ñooñu bu baax. Ci wet geet am nañu noonu lool, noonu gu rëy. Boo leen laajoon luñ def, ndax xadis la sant nga noonu leen, amuñu benn xadis. Boo leen ne ndax saxaaba yi ñoo waxoon ni kii lim def dañ ko war a noonu, amuñu luñ ca mën a tontu. Ñoom na daal nañ bañ a ñële, niñ bëggee ñii mënuñu ko leeral, nañ bañ a ñële mënuñu ko leeral. Mu ne nag la ko waral mooy dañuy fekk ay wax yoo xam ne jógewul fenn, ay waxi toppale yoo xamante ni bii benn waaye doon toppalaatu ko mel ni docteur Lo toppale ba indi ay waxam, ñoom ñu jàppe ko ay am ngir mu wir moo xam dañ caa war a woote jëmale, ku ca bokk ñu ni la mbokk, ku ca bokkewul ñu la ahlul biddaa. Te nag Ibn Taymiya nee na sax na bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan na wax ni li wér daal mooy li Yàlla wax ak li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam. Te boo demee Majmuul Fatawa fekk ko ca, boo demee ci Manaqibu Shafii fekk ko ca, bi maanaam foo dox daal dajeeg moom, nga xam ni mën nañ laa indil ci ay kilifa yu mag sax ay wax yu bari. Danaa la tuddal am mbooloo ci kilifa yi, nettali la lu ñu wax nga dégg. Su ko defee ma tàggatoo ci loolu, damay bañ yàggaayu taxaw wax ji taxaw bu yàgg bi muy taxaw, maanaam silsila bi bëggu mu yàgg, moo tax ma bëgg jukki lii leeral ci ne ñoom li ñuy xeex te mooy biddaa, ñoom ñoo ko bëgg a waxe noonu, ñoo ko bëgg a waxe noonu rek, waaye demewul noona, demewu ni mukk. Ñoom ñoo ko amee, ñoo am nuñ ko bëgg a waxe. Waa kay, léegi ñi nga xam ne ci ñoom mën nañ cee toxale biddaa bu rafet, Seydina Umar ibn Xattaab nel benn, al-Qurtubi neel ñaar, Seydina Umar, Seydina Abdullah ibn Umar neel ñett, Ibn Battal neel ñeent, al-Qadi Iyaad neel juróom, al-Muhallab neel juróom benn, Abu Umaama al-Bahili neel juróom ñaar, al imaamu Shafii neel juróom ñett, al-Xasan al-Basri neel juróom ñeent, Ibnu Taymiya 10, al imaamu al-Bayhaqi 11, al imaam Ibnu Hajar al Asqalaani 12, doog a ñëw nag ci Abu Hafs Omar ibn Ibrahim al-Hafiz al Ansari al Qurtubi. Te ñii ñi ci ëpp faatu nañ avant Ibnu Taymiya di judd, ñi ci ëpp laa wax. Ndaxte boo ñëwee ci Seydina Omar ibn Xattaab, kenn ku ne xam ne ne fekkante wu fekk Ibnu Taymiya, ndax moom Seydina Omar bi gàddaay gi amee 23 at la faatu. Qurtubi saaxibu tafsir moom mu ngi faatu ci 671, bi Ibnu Taymiya amee 10 at ci la faatu moom. Abdullah ibn Omar mu ngi gaañu 73 ci gàddaay gi, kooku fekk fi Ibnu Taymiya. Al-Qadi Iyad mu ngi gaañu 345 ci gàddaay gi, kooku fekk Ibnu Taymiya fekk ko ci jamono. Abu Umama 81 ci gàddaay gi la gaañu. Imam Shafii 204 la gaañu. Al-Hasan al-Basri 110 la gaañu ci gàddaay gi. Bayhaqi 458 la gaañu. Ibnu Hajar moom dund na gannaaw Ibnu Taymiya, dund na gannaawam ay at yu xaw a bari, fekkante nañ nag ci jamono. Aywa, loolu moo ci am. Nga xam ni daanaka mën nañu mennum Ibnu Hajar rek moo ci dund gannaaw Ibnu Taymiya, mais ñeneen ci ñëpp avant Ibnu Taymiya. Kon njaxas mi mi ngi déparé ci Ibnu Taymiya ngir wax gu muy wax ñaari wax. Nde moom buñ dee wàññi ñiy wax ni biddaa bu rafet am na, ma nga ca bopp ba, ndaxte dinaa la maa jële ci Bayhaqi mu jële ci Shafii. Bu ñuy wàññi ñiy wax biddaa baaxul, ma nga ca bopp ba, day wax ñaari wax. Taalibeem yi nag defoon nañ ni comme que ñoom jànguñu ay téeréem, keneen du ko jàng, tax ñu ñëw jël ko firi ay waxam ne nu mu ko firiwul, waaye lii moo ci am. Bu fekkee Seydina Umar ibn Xattaab te moom képp doy na, allahu akbar, allahu akbar. Su fekkee Seydina Umar ibn Xattaab li mu nekk ak njuumte la ak cànkute la, ñun bàyyi leen ñu ci cànkute googu ak njuumte googu, danañ ko mën a laay bu yawmal qiyaamati. Wassalaamu aleykum, tisbaar jot na.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.